Soxna si, naka nga gisee li nga xamante ni moo di vidéo le motif yi lëmbee jamono ji ñu toll nii?
En fait, pour man loolu c'est pas le bon message, ndax nit moo nekk tout nu ngay photo di ko lancer dans les internets partout aussi ak télévision yi. Loolu moom c'est pas intéressant, c'est pas le bon message.
Est-ce que sutura bareeti na Sénégal jamono yi ñu toll?
Non, amatul de, parce que y a certaines personnes ñoom pour ñoom que waroo am secret sa biir, alors que c'est très important nga am secret. Am na loo xamante ne waroo lancer message ba pour dire que je vais donner des conseils, alors que du bon conseil.
D'accord, góor ñi ak jigéen ñi, ñan nga jàpp ne ñoom ñooy fautif bi?
Ñoom ñaar ñëpp, jigéen ba ak góor ba, parce que les filles aussi dañuy def fautif yoo xamante ne ñoom automatiquement dañoo yaakaar li ñu def lu baax la, alors que du lu baax. Pareil aussi que les garçons aussi.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy dugal vidéo jàmbur yi?
Non, ça moom c'est pas normal. Vidéo jàmbur mënoo jël nit ki nga photo ko, nga dugal vidéo am comme ça, nga lancer ko dans l'internet. Loolu da nga koy publier te alors que du lu baax te nekkul message bi nga xamante ne tamit da nga koy def pour naan ko da nga koy njëriñoo. Non, ça moom c'est pas bon.
Merci beaucoup.
De rien, merci.
La vidéo le motif yi, yaa ngi koy seetaan?
Non, vidéo le motif yi moom, waaw, waaw, maa ngi koy am moom, waaw, maa ngi koy jot, mais wax dëgg neex Yàlla di ko ñaawlu trop nag. Parce que nekk na loo xam ne ak ñun image bi ñu xamee ñun Sénégal quoi, ak sunu mag ñu baax ñi, maanaam doon na gën a rafet quoi, ñuy gën a rafetal quoi. To kenn ku ci jot itam loo xam ne après mën na yàq sam dundu doom sa moroomu doomu aadama, nga jéem ko warmal, suturaal ko, tax Yàlla loolu la bëgg quoi.
Faute bi ñan la, ñuy dugal vidéo yi wala ñuy def vidéo yi?
Faute bi premièrement ñiy vidéo seen bopp, faute bi foofu la njëkkee, ndax bu ñu vidéo toon seen bopp kenn du jot vidéo ba koy partagé, waaw.
D'accord, est-ce que sutura amati na Sénégal?
Non, sutura am na ñu koy def nag, mais néew na torop léegi. Néew na torop parce que nit ñi léegi moom même ku lay suturaal sax bu demee ba jàppal la ind rek da lay wili pande, waaw.
D'accord, ban conseil ngay jox jeunes yi?
Non, jeunes yi daal ñu gën a xam nga gën a wormaalante, gën a respectante, xam nga, te kenn ku ci nekk sa vie privée loo xamal sa morom nga jéem ko suturaal, ndax am na ñu la xamal te suturaal nañ la. Kenn ku ne na koy xool ci boppam rek, am na koo xam ne xamal na la te bu la génne loon lim la xamal rek musiba am.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si.
Seetaan nga vidéo le motif yi xew léegi?
Le motif comme yan noonu?
Mooy ab sumee ko ba set di wax appel vidéo wala ngay kii ngay photo di say awra di ko envoyé keneen.
Comme ñan ñoo ko def? Mooy comme booy yooyu noonu ma gis. Waaw, Duudo Ngóor. Ah booy ñàkk fayda rek a leen jàpp, ñàkk a gëm seen bopp. Waaw, moo leen jàpp rek. Mais buñ gëmoon seen bopp, am fulla, am fayda, am lu ñuy bañ, am lu ñuy ruus, yooyu war ñu see mën a dugg. Waaw, jigéen waru laa mën a nax sax ba ngay tàllal sa awra yooyu noonu di def yu ñàkk fayda yooyu. Man gëwuma loolu sax, man gëwuma ko sax, mais ñoom dañoo ñàkk fayda moom. Waaw, ak fuñ toll si Sénégal, Sénégal demoon na ba ñëpp xam nga respecté leen, bëgg leen, foo waa gars yi naan théâtre, mais léegi dañoo wàccee théâtre bi carrément, carrément dañ ko wàccee si ñaar ñooñu. Man ñàkk fayda daal laa leen jàppee. Man moom gëmatuma leen sax, te seen émission moom wala seen théâtre dootuma ko seetaan. Ñoom ñoo tax ma bañ ko léegi, waaw.
Yan nga jàpp ni ñooy fautif bi, góor ñi la wala jigéen ñi?
Ñoom ñaar ñëpp la, góor ñi fautif, jigéen ñi fautif, ñoom ñaar ñëpp la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp laa gis ne ñooy fautif, waaw.
D'accord, Sénégal est-ce que léegi jamono ñu toll nii kersa amati na fi?
Sénégal non, kersa amatu fi Sénégal non. Boo xoolee suñu maam yi lu ñu daan dund ak ñu lu ñuy dund sax nga xam ne kersa amatu fi léegi. Loolu la rek. Léegi nit ñi dañoo ñàkk jom, amuñu fulla, amuñu fayda, amuñu lu ñuy gëm, amuñu lu ñuy rus, waaw.
Tey ñuy wali paane seen ñuy maanaam ñuy génnee vidéo yi tey, boo leen doon jox conseil ban lay doon?
Ñuy génne?
Ñuy génnee vidéo jàmbur yi tey, boo leen doon jox conseil ban lay doon?
Vidéo jàmbur yi ñu koy génnee, waaw, ñooñu war na leen a teg daan, ak ñu vidéo seen bopp war na leen teg daan, ñoo ñaan ñëpp. Waaw, parce que ku la wóolu ba jox la vidéo wala nga yor vidéo ba wili pande ko, war nañ la teg daan. Ku ñàkk fayda tam ba def sa vidéo joxe ko te war na la teg daan. Ñoom ñaan ñëpp war na leen a teg ay daan, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ñoo far yéen, waaw.
Yaa ngi seetaan vidéo le motif yi?
Wax dëgg Yàlla seetaanu ma ko.
Mooy vidéo comme bu Ngóor ak Duudu, maanaam di wax appel vidéo sumeeku wala ngay photo sa awra di ko yónnee sa gel wala ngay photo sa awra di ko yónnee sa far, loolu est-ce que jaadu na?
Déedéet, loolu jaaduwut. Loolu jaaduwut. Nan ci bàyyi xel ñun ñëpp. Matadik doomu aadama des fois dana dugal nit ci loo xam ne dana ca dugg ba pare, wala saytaane gembu fexe ba dugal la ci ba pare, waaye fekk sax doonutoon loo bëgg. Kon li ma ci ñaax sama moroomu góor ñi, ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel, dolli koo moytu, rawatina jigéen ñi. Jigéen ñi tamit, jigéen ñi ñoonu jur, kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax ñoom tamit. Ñun góor ñi leen di dugalit, ñu bàyyi xel ci liñ leen di dugal te xam ni Yàlla dogal na am nañ way jur muy jigéen, ñu am way jur muy góor, kon kenn ku ci nekk war na ci bay waaram ci loolu. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax nag.
Ndax wax dafa jafe, waaye lu ci dëngit ngeen xam ne ndongo lii di fàllu moo toog di wax, waaye su ma sañoon mu gën a juba nii. Di jéglu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa ngi seetaan vidéo le motif yi.
Waaw, yooyu tamit mooy comme li ma wax léegi nii rek, ndax Sénégal moom moo léegi moo nekk réew moo xamante ni da ngay waaru, yoo xamante ni mosu fi am, mosuñu ko xam, mosuñu ko foog sax, léegi moo fi daw. Ay envoyé ay di nu ko waxati, ay di live di gën say awra yoo xamante ni amul benn njëriñ, amul njëriñ. Dafa am loo xam ne nii surtout biir néegu sëy la ak lu mën di nekk entre jigéen ak góor. Yàlla moo fa def benn secret boo xamante ni ñoom ñaar ñoo war a xam, ñoom ñu ko séq ñoo war a xam. Mais li xew léegi, technologie bi léegi dafa yegg foo xamante ni léegi da ngay bëgg foo toll ñi nga xam ci la nga nekk, amul njëriñ.
Ñan ñooy faute yi? Góor ñooy faute yi wala jigéen ñooy faute?
Comme li wax rek, góor ñi jigéen ñoo ko séddoo ñoom ñaar. Ndax tamit benn bu fekkee da nga nekk jigéen ci benn côté, ma ñëw ci côté jigéen ñi ba pare ñëw ci côté góor ñi. Bu fekkee da nga nekk jigéen, yaa ngi dégg, am benn affaire boo bëgg te yow dèjà doo nangu liggéey, yaa ngi dégg, te yow yaa ngi bëgg a sol lu seer, teg greffage gu seer, yor téléphone bu seer, yor xaalis, dèjà di nga am ñeneen noo ko wutee, yaa ngi dégg. Góor ñi tamit am na ñoo xamante ni ñoom lool rek la ñuy xaar ci xale jigéen yi, xaar la nga bëgg lool, ñu ñëw tegal stress bu garaaw, yaa ngi dégg. Kon dèjà foofu jigéen ñi dugal nañ seen bopp. Muy côté góor ñi tamit, maa am na ñoo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla des fois du ñoom du ngay waaru. Nit il faut nga dem maîtriser sa bopp ci lu bëree bëree bëri bëri bëri.
Tey lan ngay conseillé ñi nga xamante ne ñooy génnee vidéo jàmbur yi di ko wasaare ci site internet bi?
Waaw, loolu moom ñooñ moom li ma leen di conseillé mooy ñu bàyyi li ñuy def, parce que Yàlla si boobu moo njëkk a suturaal doomu aadama. Doomu aadama da nga war a suturaal sa bopp, ndax nit ki yaa ngi moom li ngeen seq ba ngeen def ay vidéo, yéen ñaar yéen a ko xam. Mais arrêté vidéo jàmbur, ngeen wax la ngeen di wax entre nous, yéen ñaar ngeen wax ko ba noppi, yaa ngi dégg, nga koy léegi nga koy colomotif nangam moom ma ko joxul ma partagé ko. Dèjà Sénégal sax léegi loolu moo ko yàq. Appel sax léegi am na ñoo xam ne nangutuñ ko uyu, te loolu yaakaar naa àdduna jëru ko quoi. Kenn ku nekk li nga war a am da nga koy am ci àdduna.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di lay kontaan nag bu baax a baax a baax ci xaw ma ah wasaare. Waaw, maa ngi kontaan yéen bu baax, di leen ñaan nag ngeen dema dem ba am ay télé yu bëree bëri. Ok, merci beaucoup soxna si. Ok.